Omaro lance une alerte: Wally Seck va mettre fin à sa carrière musicale. Jimbori, vite fait nga def benn 4 minutes, kii def 4 minutes, ñu jóg. Wally Wally nee nañ day arrêté carrière am, dafay bàyyi musique.
Ma fee de boo may laaj nga laaj.
Omaro moo ko wax, te moom mooy porte parole am, mooy chargé de communication am. Te moom ci boppam nday mbili gi Omaro fi mu ko waxee télé la, te moom ko waxee woon fi nga xam ne moo di 2STV. Lu tax Wally war a bàyyi woy? Âgé wul, macha Allah, mi ngi am bonne santé, wér wér na. Bien vrai que ne am na ay naqar yu fi jotoon jaar, ñu ko koy jaalewaat sunu yaay jaaga moomi ak Papa Thione. Mais est-ce que loolu raison la pour Wally di mettre fin à sa carrière, maanaam di bàyyi woy?
Mais xam nga Wally Seck, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Suñ Omaro mi ñëw ni Wally Seck dafay arrêter musique. Ñaata yoon la Omaro génn wax fi lu mën a tojob dëkk?
Mais waxugut information Toll nii de.
Waa xaaral. Xaaral, waa da nga may déglu ma ñëw, bul tontu tuuti ma ñëw.
Mais Jumbo, loolu dafa rëy de. Wally day bàyyi musique.
Mais Diagne, da nga ma laaj, da nga may déglu nag.
Waaw, mais dama lay dama lay relance nag, mënul ñàkk.
wax sama xalaat ba pare. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Non, bul rëyal wax bi, da ngay bàyyi.
Dafa rëy ba dee.
Waaw, bàyyi.
Parce que toog na Wally daa bàyyi woy.
Kon waxal ma noppi.
Loolu dafa rëy.
Da ngay toog ma daaneel ba pare.
Waaw, mais da nga koo mel nu ko oyofal nag yow, te oyoful nag.
Non, da ngay déglu.
Waaw,
xam nga man dama lay wax loo xam ni àggaleegu ma nga fel ko.
Waaw. Waaw, mais D'accord, léegi ñëw.
Non, dama ni. Ñaata yoon la Omaro génn wax wax bu mun a tojub dëkk?
D'accord, waaw.
Bëri na de, du dëgg. Ba pare xoola Wally Seck bii nii jotagul lu mu bu dee dafa jot jafe-jafe ci musique. Dabul papaam ci wakk ci jafe-jafe ci musique. Thione Seck li mu dund, Wally Seck du ko dund. Wally du ko nangu sax. Du nangu dund loolu. Thione lu mu dund ci musique, Wally du dund loolu ci musique. Ba pare gis nga Wally Seck bii, Wally Seck bii ngay gis.
Waaw.
Moom ak orchestre Ramdan bii. Xoola fii boo gisoon Mouhamed Seck, doomu Wally Seck.
Waaw.
Mu mën a way ba mën a remplacer papaam. Ah, su nee la Wally day bàyyi, gëm ko. Wally Seck du mus a bàyyi Ramdan mu daan du am.
Donc Omaro lu tax mu wax li?
Non, xam nga Omaro chaque jour wax na fi terrain, wax fi lu kenn xamul loolu.
Kon Omaro day fenal Wally.
Xaara, xaara, xam nga wax.
Mais lii mu ngi mel ni ma ñëw waxal la.
Xam nga loolu Waa xaara tuuti ma wax la. Xoola loolu waxu Omaro la. Xam nga Wally Seck, ma wax la benn affaire. Bu jaan dofee xulool mbokk ma dofut.
Waaw.
Wally Seck am na ñu xam ni ñu ngi ko wër, yabu leen bay wax sax day sori orchestre bi rek. Loolu Wally du ko wax.
Waaw.
Dama la li ma lay wax nii dama ko teg fu leer. Mais léeg-léeg Omaro dafa mën showbiz. Omaro dafa mën showbiz, sóoraale leen Omaro. Booy la boo xam ni dafa waxam chaque jour fi mu koy teg, saa bu ko fa tegee lim ci bëgg da koy am.
Bu Wally bàyyiwul génne single wala génne album.
Waaw.
Omaro ban taxawaay lay am? Kon Omaro lu mu waxat nit ñi duñ ko gëm.
Non, waa xam nga tey Wally Seck.
Waaw.
Ma wax la dara, chaque jour nit ñëw waxal Wally lu Wally waxut.
Mais kii waxal nee nañ mooy porte parole.
Déedéet.
Kon est-ce que jotul tamit Wally change de porte parole am?
Non, Wally.
Parce que porte parole boo xam ne li mu lay waxal doo ko def.
Waa xaar, xaar, Omar.
Ah.
Omar Ramdan la bokk. Omar Ramdan la bokk.
Waaw.
Mais ndax Ramdan ñoo dajaloo ne la kii mooy suñu porte parole?
Moom moo koy wax de.
Moom waaw, mais ku moo fal boppam porte parole. Comprend? Su ma neexoon man ma ñëw ne la maay porte parole bi. Waxal rek.
Waaw.
Man mun naa wax maay porte parole bi. Xoola benn affaire na nga ko dégg. Dafa am ci biir Ramdan.
Waaye nag Wax ni moom mooy porte parole.
Moom da xoola léegi.
Xaar, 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 xaar.
Xoola kaay ma jox la téere Ramdan.
Waaw.
Boo xam ne kooku bu ko waxee rek gëma, bu fekkee da ngay jooy jooyal.
Kan la?
Loolu dina am.
Kan la?
Fekk gisuloo Njaga Euro mu toog ne la lii la.
Waaw.
Bul Waaw, bul téye ci loolu.
Man njóg ma Njaga waxoon dinaa gëm. Bu Njaga waxee ma gëm man.
Bu Njaga waxee gëmal. Mais léeg-léeg sax Youssou Dieng su génnee wax la yenn yi tamit téyel, ne la Wally lii téyel, parce que Ramdan tamit musique la quoi. Dañuy showbiz, mais am nañ ay personnages yu nekk ci biir Ramdan yoo xam ni ñooñu ñemewuñ ñoo fowee, ñemewuñ ñoo fowee ñun. Ñooñu xam nga tey Njaga Euro amul fitu génn wax li Umaro wax.
Waaw.
Youssou Dieng amul 7000 fit génn wax loolu Umaro wax.
Te jege nañ Wally.
Baye Sall ñemewu koo wax.
Waaw.
Ñooñu ñemewuñu wax loolu.
D'accord.
Mais ñun tamit ambiance bi ak coow li léeg-léeg da ci am ñoo xam ni xam nga Umar tamit da ngeen koy nand quoi.
Lii lan la yàqal Wally?
Wax dëgg Yàlla munul yàqal.
Maanaam koo xam ne il se réclame être le porte-parole de Wally Ballago Seck, génn joxe information bi nga xam ne Du information bu wér te wóor.
Moo ko takkal boppam daal.
Diagne, li yàqalul Wally de, xam nga ku mu yàqal? Ka génn joxe information bi. Déjà moom yàqule na ba pare.
Bu yàggee Kàddoom du dëgër, kàddoom du dëgër.
Moom Moom yow ba mu génnee wax gëm nga ko?
Ah, Wally jege na Wally de, gëm xaw naa koo gëm.
Yow ba mu génnee wax di gëm nga ko rek laa bëgg a xam.
Xaw naa gëm kay.
Kii ne gëm li Jimbori wax benn instant dama ciy d'accord ak moom.
Waaw.
Njaga Euro bu génnoon wax Nit ñi dinañ xaw ni ah di laam-laame dëgg la, ah mën na nekk. Youssou Dieng bu génnoon wax, nit ñi dinañ jege nañ, jege na Wally. Waaye Omaro, yow Omaro, coowal terrain bi yàggul ci.
Waaw.
Beneen bi, Omaro bakkanam bi ku ne jox na ko di. Chaque jour bu la joxee bakkan waat xaat ne bakkan bi fi joxe naa ko fii lay fii. Bakkan bi daal dootul génn.
Mais showbiz ay dóor nag.
Omar day soobi rek.
Ku mel ni Wally romb na fii quoi, xam nga fii kan moo fi kan moo fi ne?
Waaw, moo tax ma ni la nag
Non.
Mooy artiste yi ndaw yi.
yàqalul Wally dara, yàqalul Wally dara. Wally billaahi soo bisam xola jaaralewu ko sax ci Omaro, parce que bu ko jaaree ci Omaro xam kenn du ko gëm
Waali yëgu ko sax.
D'accord.
wala du safe na ko jaarale si ñeneen, parce que Omaro yàgg na wax loo xamante ne nii nit ñi duñ ci teg seen bët.
Malheureusement émission bi neex na, mais rési ñu ngi may wax que ni léegi mu jeex.
Ba pare daf ne la dem leen ngeen saraxu ko bala moo bàyyi.
Waaw, jeex na, waaw.
Kuy ñaan na dem ñaan Waali bala moo bàyyi.
Wally tool amul. Yow jàññaar,
Waaw.
Loolu day neexal rek.
Wally dëgg la jóge na si ay problème, ci ay métit, waaye Wally tolluwul foo xamante ne nii nag wax dëgg Yàlla day bàyyi musique.
D'accord.
Waaye ñaata woykat la fi seen parents yi dee ñu
Tolluwul foofu,
D'accord.
continuer.
D'accord.
tolluwul foo xamante ne nii day
Jërëjëf.
Xam nga.
bàyyi musique nag, nañu waxante dëgg.
Merci, jërëjëf. Waxtu wa jeex na parce que président nag moo xawoon grignoté suñu heure.
Ah
Mais ñun C'est du Buzz ñu ngi commencé 18 heures, jeexal 19h30. Donc kontaan nañu bu baax ci téléspectateurs yi ak internautes yi ñu doon suivre depuis ñu démarré bi les émission. Jërëjëf Jimbori, rendez-vous incha allah samedi.
Waa jaajëf. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow tamit di nuyu soxna si, di ko gërëm bu baax.
Amina. Amina, waaw.
Waaw, di nuyu téléspectateurs yi ñu doon seetaan. Xam nga ñu xam ni Jimbori léegi Alburax la nekk quoi.
Naa la ko wax.
Xam nga buñ jaawale fenn nañ ñëw fii.
Fii la. Te ñu ngi waaju doy waar.
Waaw, ba pare xam nga waaw Jimbori xam nga moom ku ko xam-xam ni topp kaa maak fi njëkk a def, ku ko def si man nga ko royee.
Dañuy nuyu gars yi nii rek, waaw. Ay yëfam. Dëgg la de, sa yëf la.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, waroon nañ ma njukkal quoi, di ma fay ndàmpaay sax, mais kenn duñ ma fay dara.
Sa yëf la.
Waaw, jaajëf, maa ngi lay nuyu daal, jaajëf waay.
D'accord, jërëjëf
Diagna, maa ngi lay nuyuwaat.
Amina, maa ngi bég bu baax. Oh Weuz, waay Weuz, nañ ko def nañ ko daan defee beneen télé ba waay.
Ah waaw,
Ah Weuz, yaa ngi yàq sama émission.
da koo daj.
Wëru kee. Ah non, garaaw kay, nañ tëj. Non, garaaw. Weuz, yaa ngi def lu la neex nag, mais garaaw baax naa la.
Ah munoon waa
Amina, kontaan nañ ci fii, un immense plaisir ñu recevoir animatrice bu mel ni yow ci plateau Albourakh. Et puis ñu xaar la bientôt incha allah ci kër gi ay ak ay plateau.
waa waa Diagnar, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyuwaat Jimboori, di nuyuwaat borom kër gi.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo yow itam.
Kontaan naa bu baax a baax baax. Comme li Jimboori wax léegi ci laay ñëwaat. Man it maa ngi biir Alburax, kenn du ma fi génnee.
Jeex na, yaa ngi ci biir.
Neen ma bàyyi, maa ngi biir Alburax, kenn du ma fi génne, maa ngi fi.
Jeex na. Say doomu bàyyi lañ Aziz rek am bàyyi.
Sama doomu baay te man dama leen a bëgg sax, ñoom ku baax bëgg leen nag, parce que dañoo prouvé si réew mi, te man dama leen a bëgg.
Dëgg la de, dëgg la, macha allah,
Maa ngi biir Alburax, bu ma ni woon ale sax ma ne ko mukk ci àddina, maa ngi fi, maa ngi ci biir, maa ngi ñëpp.
yaa nga ca biir. Merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient. Merci beaucoup. Et puis ça a été un immense plaisir d'être là pour vous servir. Donc nous remercions toute l'équipe de production dirigée par le grand réalisateur Weuz. Merci beaucoup Naïm, côté chargé de production, mais aussi merci beaucoup notre PDG Aziz ak ki nga xam ne moom moo di Baye Ndiaye. Tout de suite mën ngeen retrouver le plateau spécial avec notre sister Pël bu rafet. Waaye balaa ñuy jóg loolu rek, Weuz, ma sant gërëm bu baax ki ma jox tenue bi, cette très belle tenue là nga xam ne mi ngi jógee fi nga xam ne moom moo di Géejawaay amoo 6, ki ma ko ñawal nag jox ma ko, xale la boo xam ni création lay def, mu ngi tudd Zip Style, nekk fële ca Géejawaay amoo 6. Donc ngeen baal ma tuuti rek Weuz, ma joxe numéro téléphone am, parce que li muy ñaw rafet na et puis moom moo koy ñaw te doomu réew mi la. Donc dem leen ngeen seeti ko, Zip Style mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di Géejawaay amoo 6. Bu ko defee bu ngeen fa demee di ngeen mën a am li nga xam ni moom moo di ay tenues yu rafet a rafet. Bu ko defee ngeen daal di ci mën a sañse, daal di belli bu baax a baax. Numéro téléphone am 78 427 18 63, 78 427 18 63. Donc Zip Style, merci beaucoup, bég nañ bu baax a baax ci tenue bi ngeen ma jox, rafet na macha allah. Oui, Amina da doon wax.
Ma ne ku la sponsorisé ci parfum yi, parfum yi neex yi, huile yu neex yi,
Yaa ma ko jox. Amina mooy joxe parfum yi. Amina mii toog ay parfum yu baax lay joxe.
billaay parfum yu neex waa ah nañ gaaw
Donc yéen tamit bu ngeen bëggee ay parfum, woo leen Amina mii mu jox leen ay parfum yu baax.
ay out original out.
Merci beaucoup. Merci mbokk yi, jox leen rendez-vous incha allah bu neexee sunu borom samedi incha allah, C'est du Buzz revient. Jërë ngeen jëf.